Di leen jaajëfalaat bu baax mbokk yu ñuy seetaan. Waxtum ëttu xibaar jot na fële ca bloc administratif, rawatina it fii ci centre socio El Hadji Ndiouga Dieng. Li gën a fës ci boppu xibaar yi bokk na ci rek fële ca canal bu Bargny Géej, liggéey ba mu ngay woy rek ngir bile canal mucc ayib. Ñu dem rek fële ca ginnaaw raay, maison de la femme la ñu leen fa nar a tabaxal rek ngir soxna yi seen liggéey gën a mën a ñoŋ. Secours islamique dip ONG buy jàppale rek ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñoom it ñu ngay woye seen liggéey fii ci commune bu Bargny. Bàjjenu gox ak relais communautaire yi fi nekk jot nañu rek am ndimbal bu jógee ci maire bu Bargny. Kon mbokk yi, bu nee saa yaatal geeg faram fàcce gi nees kis lay doon. Balaa ñu di leen dégtal rek bile ëttu xibaar, ab xibaar rek daf ñu fi dab PNUD rek ci projet bi nga xam ne moom la ñuy woowee rek commune pilote, te commune bu Bargny bokk ci. Jotaat nañu ay ndimbal di ay jumtukaay yoo xamante ne rek day dem fële ci maternité yi fi nekk. Mu mel ni rek askan bi dinañu ko rafetlu te dina nekk ngëneel ci commune bi. Ci loolu rek la ñuy jaajëfalee bu baax taxawaayu Gaye Abou Ahmed Seck ci bile projet. Ñu ko junjee woon rek ci boppu xibaar yi, canal bu Bargny Géej liggéey ba rek mu ngay woy di am saa su nekk. Gannaaw ba ñu jógee rek ci li nga xam ne moom mooy pavage yi, te liggéey baa ngay woy ba léegi rek, toftal nañu ci rek wàllum assainissement. Mu mel ni rek saa su nekk canalisation bu amee te assainissement bu doy amul rek, ay jafe-jafe dafay am. Gannaaw ba ñu demee di leen sensibiliser, di ànd ak rek ñi nga xam ne ñooy service technique ak waa UCG, liggéey ba ma ngay wëy di door. Fi mu nekk nii nag lépp yemb na ndax travaux yi taxaw na. Lamine Seck Molaz moo ñu demaloon ci waa service technique.
Liggéeyu kanaalu Bargny Géej mu ngi wëyal ci wàllum aménagement. Ci fàttali, promenade des Bargnois boobule dina am ay garab, ay banc, ay làmp ci kaw boobule pavage ba mu mucc ayib.
Waaw, li ci am ni ci cadre aménagement wu ci canal de Bargny Géej, parce que temps yii la passé, bu fekkee ne fàttewuñu, def nañ fi ay activités yu bari. Bi fi mujjee mooy am na réunion bu ñu defoon doon expliquer vraiment les aspects de l'aménagement du canal de Bargny Géej. Loolu moo waral tey ñu ñëwaat fi encore, mais tey ñu ngi woon ci volet assainissement bi. Précisément mu am benn axe boo xam ne muy fii si fi ñuy wax péage bi, dale ko fi ñi nga xam ne xam nañu Guy Julankar, wetu ko ñoom yaa ndaama, dem ba ci station de pompage bi ne Njànj. Boo xoolee presque benn linéaire boo xam ne presque 326 mètres la, muy benn linéaire boo xam ne si réseau ONAS la, muy réseau boo xam ne dafa am problème ci axe bi. Moo tax fi mu nekk nii ñu prioriser pour démarrer fii. Li ñu fiy def mooy canalisation bi fi newoon moom la ñuy reprendre, permettre maison yi xam ne dañ ci branché woon aussi te seen kii bouché woon tamit ñu dugg ci réseau bi normal, ce qui fait que évacuation eaux usées bi mën a normal. Yeneen kër yi xam ne tamit dañ nekk si même axe bi, nekk si façade canal bi aussi, mu am écoulement si booru canal bi aussi, dañ leen di yóbbaale.
Naka noonu canalisation bi tàmbali na. Drainage des eaux usées bi dafa nekk loo xam ne dafa soxal maire bi, ñu war ko lëkkale ak réseau ONAS. Mu concerné nag kër yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo nekk ci wetu canal bi ci linéaire 360 mètres. Loolu yëpp ngir rekk ndox mi mën a dem ba place bi mën a mucc ayib. Ci kaw loolu askan wi mi ngi rafetlu bile initiative, dolli si nag di si gërëm maire bi bu baax a baax.
Parce que du ñu dem ci canal bi, mais ci canalisation bi lañ jëm. Waaw, parce que canal bi ñëpp xam nañ ne objectif bi mooy drainage eau pluviale, ak bu fekkee géej gi dafa fees aussi, trop plein bi jaar fi dem Ngaje. Léegi nag bu dee réseau bi nag boobu moom mooy drainage eau usée. Moo tax li xam ne eau usée la nekk ci axe bi, moo xam kër yoo xam ne dañu nekkoon ci axe bi yoo xam ne moom la ñuy reprendre, kër yooyu dañ leen di dugalaat ci canalisation bi. Kër yi xam ne tamit ñoo nekk ci même axe bi aussi, te aussi ñoo am ay écoulement eau usée aussi, maire dafa décider pour ñu accompagner leen, prendre leen en compte aussi ci canalisation bi.
Li Ko jaajëfal bu baax moom Lamine Seck ci bile reportage. Dañuy dem rek fële ca gannaaw raay, maison de la femme la ñu leen fa nar a defal. Mu mel ni rek ay infrastructure fële ca gannaaw raay rek mën naa nekk, ndax soxna ya fa nekk rek bëri na ay GIE ak ay groupement yoo xam ne ñu nga fa. Kon bu ñu amee ab maison de la femme rek dana gën a yokk. Kon bu ñu amee rek li di maison de la femme, dina gën a yombal seen dundin ak ci wàllum projet yi nga xam ne ñu ngi koy jot. Adama Seck moo ñuy xamale bile maison de la femme.
Ginnaaw raay, rawatina quartier bi di OM, étude de sol yi tàmbali pour liggéey bi jëm ci maison de la promotion de la femme. Maire Guèye Abou Ahmed Seck di gërëm waa APIX ci jàppandal gi ak bunge bi ñuy bunge commune bi. Leeral yi ñu déglu ci Doudou Ismaïla Ndiaye.
Waaw, APIX si projet yi, projet du TER, dafa décider accompagner communes yi xam ne TER bi dafa ko traversé. Donc si la ñu jëlee financé ñu sur un certain nombre de projets à hauteur de 385 millions. Projet boobu mën naa citer école maternelle, mën naa citer appui yu ñu war a appuyer femmes yi, mën naa citer aussi poste de santé Missirah, marché du central poisson ak yeneen ak yeneen. Bi si gën a am bi si gën a taxaw nag ak centre multifonctionnel yi, bi si gën a taxaw nag mooy maison de la femme bi xam ne war nañ ko def Guinaw Rail, parce que nous on a fait un plaidoyer, le maire a fait un plaidoyer pour que, parce que Guinaw Rail dafa xaw a kii en terme d' infrastructure, dañ si xaw a dellu gannaaw trop. Léegi y a un souci de rattrapage pour que infrastructure yi nekk fii mu am foofa. Et tout le monde sait aussi que dina am na benn dynamisme bu fa am par rapport ak femmes yi si wàllu leket geeg yooyu. Looloo tax mu ne daal vraiment dafay concentré wu foofu, au delà de maternité beeg centre d'état civil bi, ñu teg foofu benn maison de la femme boo xam ne ñu ngi koy defar si terrain OM bi à côté, foofu lañ koy defar. Équipe entreprise bi chargé des travaux ñëw na ba def étude de sol yi, ils ont fait 48 heures def étude de sol yi. Donc travaux yi na démarrer incessamment pour d'abord formation femmes yi, pour seen entrepreneuriat, mais surtout pour soxali seen économie. Donc loolu c'est un projet très important de 100 millions boo xam ne APIX moo ko jagleel commune de Bargny.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Adama Seck ca la mu ñu wax rek ca maison de la femme ba nekk fële ca gannaaw raay. Ñu delluwaat rek ak ñi nga xam ne ñooy acteurs communautaires yi fi nekk, gannaaw rek ba ñuy amal seen liggéey fii ci commune bi, muy liggéey bu mucc ayib te ñëpp rafetlu ko, ñu koy def rek tuddee ko sax ab jaamu Yàlla. Monsieur le maire rek gis loolu ne da leen di jàppale rek ci ay subvention yoo xamante ne rek bu ñu ci sukkandikoo dina gën a yombal seen ab liggéey. Ñu doon leen ko jox rek fii ci centre socio El Hadji Ndiouga Dieng. Dañu ciy teewlu rek ki nga xam ne moom moo jiite bàjjenu gox yu nekk fii ak ñi nga xam ne ak ki nga xam ne it moo jiite relais communautaire yi fii ci commune bu Bargny.
Mu ngi soog a am nag, mbébétoon na ko bu yàgg, waaye mu ngi soog a am. Waaye bu ñu sañoon 2 weer yi nekk, ñetteelu weer ba ñu jot ñu demee nii. Waaw, parce que daal doon na lu gën si njaboot yi. Waaw, jàppale na si nag vraiment bàjjeni gox yi bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi nii commencé jot, ku nekk ngi commencé jot, waaye bu ñu sañoon daal 3 weer yu ne ñu jot ko. Am nañu 55 si ay bàjjen ñoo fi nekk di liggéey. Macha Allah, macha Allah, ñoom kañ seen liggéey macha Allah. Waaw, ndax ñoom ñu ngi si suba ngoon bëccëg guddi yëpp, fu ñu leen woowee ñu ñëw. Commune bi aussi fu ñu leen demandé aussi ñu jàppale ñu. Waaw, ma ne ko fu ñu leen jàppale si wax si liggéey bi ñu jóg jàppale ñu si.
Pension bi nag mu ngi ciy doog a am, mu ngi ciy doog am, ñu kontaan ci lool. Maire bi nag yàgg nañu bëgg a toog ak moom, waxtaan ak moom pour wax ko suñu situation, mais nag tey la Yàlla dogal mbir mi, ndax léeg-léeg di nga bëgg dara te doo ko man, léeg-léeg li ngay bëgg ak li ngay man du doon benn. Mais nag xam naa amoon na mébét bi, mais tey la ko Yàlla dogal, ñu siy kontaan lool.
Desandi rek ci wàllum ndimbal ba léegi rek, bi la yoon nag waa SIF, ñu gën koo xam ci Secours Islamique France, ñëw rek ci commune bu Bargny, gannaaw ba ñu fiy jàppale rek ci lu toll ci 309 familles. Ñu dooree ko rek ci weeru koor bi bu ñëwee ak li nga xam ne moom mooy tabaski bi. Ñoom it fi mu toll nii toll nañ ci cappaandaw gi, ndax at mi jeex na. Dañu doon saytu rek li ñu fi jot a dugal fii ci commune bi, naka la ko nit ñi yoree woon. L'homme qu'il faut moo ñu demaloon ca boobu leen ndaje.
SIF wala Secours Islamique France, gannaaw ay at yi mu teg tànkam fii ci Bargny, boole ko ak jàppale njaboot yi jëm ci wàllu tabaski, korité ak li ni mel, taxaw ngir def bilan, maanaam xayma liggéey bi fii ci Bargny.
Looloo waraloon am ndaje ñoom waa SIF di dellu ci boobu liggéey.
Waaw, tey bisub tey ñi ngi doon aval li nga xam moom lañ tuddee évaluation, maanaam évaluation gannaaw bu ñu liggéeyee ba am benn at, dañuy def évaluation, maanaam xool li nga xamee jot nañ ko def fii ci Bargny. Moo tax tey ñu dajale woon acteurs yi nga xamante ne ñoom la ñu àndoon di liggéey ngir def évaluation boobu, muy évaluer projet bi nga xam ne moom la ñu naan projet sécurité alimentaire et moyen d'existence. Projet la boo xam ne ñi ngi ko commencé woon depuis 2019 ba fii ñu ngi ci 2020, donc mën naa ni ñu ngi ci mi parcours bi, maanaam ñu ngi ci xaaj bi. Kon war a demaat ci beneen année muy troisième année bi. Donc c'était intéressant ñu def li ñu naan évaluation bi.
Waaw, ndaje bi tey d'abord waa SIF ñoom ñoo ko organisé en collaboration avec l'institution municipale. Ñu teewoon fi tey pour représenter le maire ci jotaay bi. Jotaay bi nag li ko waral mooy Secours dañ doon def ñoom seen bilan annuel année bi, maanaam li ñu dugal ci Bargny moom lañ doon xayma tey, moom lañ doon def, moom la ñuy jàngat nii actuellement.
Naka noonu lii nag bu mënee nekk, waa mairie bu Bargny ñoo ko yombal ba tax ci bépp étape accompagné nañu leen waa Secours islamique France ci seen liggéey mën na yomb. Abdou Aziz Ndiaye di dellu ci collaboration ak partenariat bi boole SIF ak waa mairie bu Bargny, di rafetlu aussi taxawaayu ONG bi.
Waaw, ci wàllu googu damay wax ni vraiment am nañu satisfaction, ndax ba ñuy commencé dañu tànnoon fii ci Bargny li ñu naan 309 ménages, maanaam 309 ménages, ni dañ leen di jàppale ci wàllu koor gi. Ci koor gi ñu jàpp leen, jox leen li nga xamante ne mbas mi tax ñu jox leen kenn ku ci nekk 39 000 francs pour mu mën a dem jënd dund pour ci koor gi. Ñu ne woon aussi tabaski bi dañu leen di jox ay xaru tabaski, 309 ménages, mais loolu sax def nañ ba jox 320 ménages. Ci ay projets jeunes, ñu ne woon aussi dinañ financer ay projets jeunes. Ci année bi jot nañu financer 28 projets jeunes, 21 yoo xamante ne ay projet activité génératrice de revenu lañ am, ak 7 ñoo xamante ne formation lañ am. Muy loo xam ne boo ko jëlee ci xaalis rek, ci année bi dépensé nañ pratiquement lu tolloog 44 millions yoo xamante ne Secours islamique ñëw na ko investir dans la commune du Bargny pour jàppale ñi nga xamante ne ñooy ay ménages vulnérables, jàppale ñi nga xam ne ñooy ay jeunes porteurs de projet. Mooy li nga xamante jot nañ ko réaliser si année bi, sans compter li nga xam ne réalisé woon nañ ko en 2019, muy loo xamante ne war na toll ci 33 millions. Boo ko boolee lépp dans les 2 ans, mine de rien lu tolloog 75 millions Secours islamique def na ko ci commune bu Bargny yi.
Waaw, man jàpp naa ne projet bu am solo la. Xam nga dëkk moom, bu fekkee ki jiite dëkk bi dafa ubbi bunte yi, jàpp naa ne wërsëg wu ne mën na fi tàbbee. Te jàpp naa ne tey Secours ndimbal la ci Bargny, ndax boo gisee tabaski ji paase rek wala 2 at a ngi, ñu ngi fiy dugal ay xar yoo xamante ne dañ koy jagleel commune u Bargny, ñu di ko jox néew di doole yi. Bu loolu weesoo, mbas mi paase joxe nañ fi ay kit alimentaire, maanaam comme dajale woon nit ñi dafa xawoon a jafe, nit ku nekk ñu envoyé la xaalis boo xam ne ci ngay mën a jënd sa dund. Bu loolu weesoo aussi itam ñu tànn ci famille ay jeunes yoo xamante ne mën nañ leen encadrer, former leen, jàppale leen ba ñooñu bu ñu suqalakoo ñu mën a jàppale njaboot gi. Ñooñu ñëpp defal nañ leen formation, ñenn ñi encadré nañ leen, ñenn ñi sax financé nañ leen ba déjà commencé nañ ci liggéey di si jàppale seen njaboot. Et jàpp naa ne loolu bu mënee am, jàpp naa ne ci gis-gisu maire la, yaatukaayu maire la, parce que jàpp naa ne dëkk ngir mu développé du ci dëkk bi rek nga war a yem, da nga war a ubbi bunt yi pour nga mën a am ay partenaires yoo xam ne dinañ mën a ñëw jàppale la ci liggéey bi xam ne moom ngay def.
Konjal moom l'homme qu'il faut. Ñu desandi rek ci wàllum saytu gi ba léegi rek. Bi la yoon nag dañuy dem rek fële ca bloc administratif ba. Ñu gis ne rek léegi boo fa yegsee rek dafa am koo xamante ne day xool sa doxalin ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy agent yi, nu ñuy duggee ak heure ba ñuy wàcc ak bu ñuy dem di liggéey ji. Lépp lu soxal wàllum administration rek dafa am beneen organisation bu ci am. Loolu rek moo waral ñu teg fa ab ndaw fële ca buntu ba. Kon dañuy ànd ak rek ki nga xam ne moom mooy Moussa Ba, mu xamale ñoo ki nga xam ne moom moo yor boobu la liggéey.
Ngir saytu doxalu mairie bi ci li ñu liggéeyee, tax na maire de Bargny teg fa ab ndaw ngir mooy saytu dugg ak génn bi, rawatina it waxtu yi ñu fay liggéey ak génn. Monsieur Faye di ñu fay indi ay leeral.
Loo gis rek discipline la, te discipline lu mu ëmb dafa bare bare ba nga xam ne numéro un mooy pointage, mooy nit dafa war a ponctuel. Te en domaine pointage bi mooy nit dafa war a xam ñëpp kiy liggéey heure liggéey ak heure wàcc. Te heure liggéey dafa am importance ci heure bi pour que service bi mun a jëm kanam. Te il faut que agent yi ñëpp, képp kuy liggéey, xam heure booy liggéey.
Boo xëyee 8 heures, boo ñëwee nga pointé wu. Boo pointé wu 8 heures, dem sa service. Service bi kañ nga fee mën a jógee? 13 heures 30 mooy heure pause. Heure pause boo demee 15 heures 0 minute 0 seconde, war nga reprendre sa service pour dépointé woo à 17 heures. Loolu si discipline la bokk, rigueur de travail ak lépp loo gis ne da nga war a ponctuel.
Lii ni mel dina tax liggéeykat yi di am seen liggéey ci yoon, ndax askan wi gën a mun a gis seen bopp ci mairie bi.
Képp kuy liggéey si biir 8 heures bu ngay ñëw di pointé wu ba 17 heures ba ngay wàcc. Léegi nag am na si ay dog-dog yu nga xam ne dina la dal. Mun nga exemple, mun nga war a dem police, wala mun nga war a dem gendarmerie, wala nga war a dem am kayit yooyu kay da nga war a déposer. Bu fekkee 2 heures temps la, da nga war a déposer une autorisation d'absence pour que ñu mun a xam diw de absenté na de 10 heures à midi. Da koy sa chef de service, sa chef de service nag su ko signé, le superviseur ñëw visé ko, nga dem. Léegi nag bu fekkee nag da nga bëgg a am permission de la journée, di déposer une permission. Il faut que ñëpp agent yi ñëpp war ko xam. Léegi pour que moo loolu moo lay couvrir si administration, parce que accident mu la dalee wala dara dal la, ah lu ñuy wax est-ce que amoon na permission, kan moo ko may permission, te permission boobu sa chef de service moo koy visé. Te service bu ko visé, mu dem si chef personnel bi. Te chef personnel bi da ko aviser le contrôleur wala le superviseur. Te bu nekkee noonu autorisation d'absence diggante 10 heures midi, léegi si superviseur bi rek lay yem, pour que bu ñu taxawee exemple, monsieur le maire jékki-jékki ne anu Malick, automatiquement le superviseur war na xam Malick fu mu nekk, wala anu Malick, xaw ma Malick fu mu nekk, vraiment tu as failli à ta mission. Waaw, moo tax nag il faut que agent yëpp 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 xam loolu. Loolu ça fait partie de la discipline.
Bi ñu xoolee rek ba pare rek wàllum doxalin yi fii ci commune bi, dañuy doxaan ndànk rek ba ci mairie bi nga xam ne dañu koy defaraat. Looloo waral rek agent yi dem toxu ji rek fële ca bloc administratif ba. Mu mel ni rek liggéey ba mu ngay woy nam, mu mel ni rek liggéey ba mu ngay woy comme ni ñu ko bëggee, ndax balaa yàgg rek dañu bëgg a dalloo ab mairie bu mucc ayib. Lam qu'il faut moo ñu xoolali boobu la liggéey.
Gannaaw ay weer yu ñu tàmbalee defaraat bâtiment mairie bu Bargny ngir yeesalaat ko ba mu gën a méngoo jamono, fii mu nekk nii liggéey baa ngi gën a wëy. Mën nañoo jàpp ni sax lii des liggéey bi pare lu néew la. Jamono ji sax ñu ngi toll ci wàllu finition, di teg ay karo ak li ni mel. Naka noonu mën na noo jàpp ni kon lii di bâtiment bi dina changer ab xar kanam, mu doon loo xam ne dina rafetal lii di mairie bi. Bii di màndargal sunu institution bi dëkkal le premier magistrat de la commune ak li conseil municipal bi.
Ñu jeexalee rek bi la ëttu xibaar ak waay jàngu bi di suñu mbokk chrétien yi. Ñu toll rek ci feetu fin d'année. Feet bi, feetum ren ji nag dafa tombeek rek mbas mi. Looloo waral rek ñu demoon seeti ji leen, ñu wax ñu rek naka la ñu mën a defee feet bi ci jàmm te maytuwaale mbas mi, tey jëfee rek ndigal yi nga xam ne way kër docteur moom la ñu joxee, ba bu ñu ko jëfee rek dinañu mën a mucc ci bile mbas. Adama Seck moo ñu seetiloon suñu mbokk chrétien yi.
2020, at bu doy waar, mbas mi dugg jaxase dëkk yépp. Suñu mbokk jàngu bi jël seen ay matukaay feete Noël ak jàmm.
Bon, fête Noël bi, comme nuñ ko déggee rek ci télévision bi, message bi nga xam ne moom la évêque bi joxe woon mooy Paul Abel Mamba, pour préciser ne Noël moom dinañ ko feetu comme daaw kenn feetewul Pâques, donc mu doon événement yu rëy ci catholique yi. Donc ren moom dañoo décider feetu fête de Noël bi, mais nag ci respect les mesures barrières yi nga xam ne moom la autorité médicale yi joxe pour population yi daal, dans le cadre de la lutte contre la Covid.
Lépp lu jëm ci mesure barrières yi dinañ ko respecté ba feet bi le ñu mën koo féete ci ak jàmm ak salaam.
Xam nga problème Lu jëm ci mesure respect mesure barrières yi, mais loolu commencé nañ ko bu yàgg, parce que bi ñu tijjee église yi déjà dafa àndoon avec ak ay mesures barrières yi. Alors léegi même ñun sax, lu jëm ci suñu paroisse, li jëm ci suñu paroisse, comme ñun dañoo dépendre ci paroisse bu Rufisque. Alors lu jëm ci paroisse bi, depuis lors sax balaa ñu ñi di tijji église bi, bu ñu koy waajal, defoon nañu ay réunion yu bëri ba xam pour que ban mesure la ñuy jël, ban taxawaay la ñuy am bu ñu ubbee église yi. Donc loolu defoon nañ ko bu yàgg. Moo tax bi ñu ubbee église yi, donc am bettuñu daal. Donc fekk na ñun ñu décidé woon pour kii mesures yi nga xam ne moom la ñuy jël pour le respect des mesures barrières. Donc mesures yooyu, comme ni ñu ko waxee rek, maanaam la distanciation, le port des masques ak l'utilisation, le lavage des mains wala utilisation gel yi. Donc loolu yëpp waxoon nañ ko.
Kon mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen ci ni ngeen teewloo waxtum ëttu xibaar bu ñeel commune bu Bargny. Lii nag moo doonoon ëttub xibaar bu mujj rek ci at mi, ndax xam nañ ne rek at mi jeex na te dañuy door rek ab at mu bees. Di jaajëfal rek équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk cellule communication, di caméraman yi nga xamante ne ñoom ñooy les hommes de l'ombre, ndax ñun ñooy feeñ, ñun ngeen di gis. Kon ñu ngi leen di ñaanal rek atum jàmm, équipe bi yëpp di leen ñaanalaale atum jàmm ak salaam. Di wax ne rek fii ci commune bu Bargny, ci suñu ay njiit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite it, ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñu sumb rek Yàlla defal leen ci ndam, ndax seen ndam mooy suñu ndam, te ñun bu ñu amee ndam commune bi day am ndam. Kon ci sama kàddu rek ñu ngi leen di ñaanal atum jàmm, di leen ñaanal atum 2021 bu ànd ak naataange mu saawaan baawaan. Di bàyyiwaale xel tamit suñu mbokk yi nga xamante ne it fii la ñu nekkoon jóge fi. Kon rek ñu ngi ñaanal it ñëpp, di leen wax rek bonne et heureuse année 2021.